Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Ajjuma mubarak, ajjuma mubarak. Na baa ngi leen koy souhaité. Ndebar jële, ah, macha Allah, macha Allah. Ko woon mooy anniversaire noonu. Joyeux anniversaire ma chérie, joyeux anniversaire ma fowandoo. Waaye macha Allah, macha Allah, gudd fan, dundal, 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 loo dund doyul. Jeng Saala, yàlla nañu Yàlla wane la waat ci kaw suuf si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma lay wax encore joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Yàlla na nga koy féete ay at yu bare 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 bare, ànd si wér ak wér la si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, borom Makka Medina, barke la ilaha illallah, barke Xalifa Ababacar Jeng Jeng Jeng. Macha Allah, dama dugg léegi rek gis ko, ma lay wax joyeux anniversaire encore. Macha Allah, macha Allah, kontaan naa, kontaan naa. Na bu bisu bàyyi nuyul ma ñëpp kaar. Maa ngi nuyul waa panel bi yëpp nag, résistance, famille résistance, sama waa kër, nuyu naa leen. Duma lim góor ak jigéen ñi si nekk ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen di ñaanal, di wax ñëpp àjjuma mubarak, di wax ba di leen di ñaanal nag fanaanu jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, incha Allah, macha Allah.